Léegi nag dama ko demoon seeti, damaa demoon seeti ko. Bi ma ko demee seeti, bu fekk fa yaayam ak moom. Léegi nag moom, temps bu mu doon dem boutique ba dem jënd ay boissons genre yooyu, après ma toog ak moom yaay si néeg bi waxtaan. Ñu ngi toogee noonu di waxtaan, mu xaw a yàgg foofu noonu, yaay ji jege ma di ma raay quoi.
Pardon?
C'est-à-dire moom bu mu demee boutique ba dem di
Sa gel bi ba mu demee boutique ba di la jëndal ay baax baax, yaay ji toog di la raay.
Waaw, di ma raay, naan ma yow moom de lu ma la gisee ku baax nga, te man sax danga maa neex. Commencé di ma raay, man nag ma commencé jaaxle, ma ne waa kii lan la bëgg, li muy def nii lan la? Mu ne ma lii du xam nga rek. Moom commencé di wax naan ma lii du dara, et puis man moom ku bëgg sama doom dama koy bëgg, waaw, lii du dara. Commencé di ma raay, jéggi teg loxoom bi sama awra yi. Man nit waxuma ko dara, ma bàyyi ko.
Moom laa la bëggoon laaj yow, pendant ce temps bañ doon raay di def ay mbir, yow lan moo nekkoon sa réaction? Fa laa bëggoon ñëw ak yow. Après yow nga Nga choqué wu tellement que bougé woo daal, nga bàyyi ko mu def.
Dama jaaxle. De damaa jaaxle woon, xalaatuma woon loolu ci moom, xalaatuma ko woon ci moom. Moom naka la jékki-jékki rek commencé maa teg loxo, yow man ku bëgg sama doom rek dama lay bëgg.
Ndeysaan.
Sax sama doom wax na ma lu bëri ci yow, ko am ci nii yëpp neex na ma, ak bi ngay jëflante moom yëpp maa ngi koy gis. Mu teg ma loxo. Léegi naka la téye am mu teg loxo bi sama awra yi, commencé maa jéggi nag. Léegi nag ma commencé ragal, ma ne li wóorul, mun naa def moom dara fii. Ñoo fekk ñu fi. Man moytu sama moytu ko. Léegi nag après bu doom bi ñëwee nag, man rus naa ko wax doom ji. Après noonu saale naa daal, après noonu ba ñu bi si jàmm, voilà. Mais des fois daf may woo téléphone moom yaay ji, nan kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw, doo ñëw seetu ñu, genre yooyu noonu. Ma ne ko waa baax na, dinaa ñëw, mais bu ba léegi nangu maa delluwaat foofu noonu. Waaw, nangu maa dellu foofu noonu, moom moo yàqal doom ji, parce que moom boobu ba léegi nangu maa dellu foofu noonu, parce que loolu naa décision pour jël ko soxna, mais damaa ragal quoi. Waaw, moo tax nag.
Oui ma.
Demoo fa.
Loola teree nga ñam say tànk wala meer bi laal lim la daan laal noonu daf la neex?
Daf maa bett, daf may bett rek, mu woon daw parce que xam nga.
Non, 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 kër googu laa wax. Lu tax munoo bàyyi doom ji, bàyyi yaay ji, bàyyi ñëpp te ñam sa tànk laa wax, pourquoi?
Léegi des fois daf may woo téléphone, man duma leen di woo sax, mais daf may woo téléphone. Gisoo doom bi ainsi nii sax, fan yii passé woo na ma ni daa bëgg a ñëw tabaski suñu kër. Wax na ko yaay ji, yaay ji bàyyi na ko. Ma ne ko waaw rek, après incha Allah. Mais nangu ma insister si loolu, su ma insister day ñëw, xam naa loolu. Waaw, parce que dama leen amul njëriñ, mais tamit nag, mais lu ñuy doxalee ak man bëgguma loolu. Yaay ji dafa bëgg di ma utiliser, doom ji di ma utiliser, loolu baaxul, loolu moom duma ko def. Nee loolu duma ko def.
Ñaata at nga am, sama xarit?
Am naa 26 ans.
Musoo am jabar?
Man musul am jabar.
Yow mi?
Waaw, sax même 22 ans la am jabar.
Ngeen tas yéen ñaar?
Waa, ñu tas, ñu tasee nag, après ma nekk sama bopp ak sama doom, nekk sama liggéey, et si maa ngi baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
C'est bien, waaye wuy ma. Gis nga xarit. Famille bi boo leen bàyyiwul, yow sa yaay ak sa famille dinañ la ñàkk. Parce que famille dépravé lañ, yaay ak doom ñoo yem jikko. Yaay ji, doom ji peut-être mën na bañ a doon mel ni yaay ji, waaye famille boo xam ne yaay day ñëw di ñëw pour draguer la, wax dëgg Yàlla, ñamal say tànk, parce que ëllëg doo xam.
Te daf maa ñeme, daf maa ñeme, man duma ko, dama koy moytu, mais duma moytu.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, bàyyil famille bi nga dem sa yoon, xarit, dégg demal xooli feneen.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf, ok, waaw.
Merci.
Ok, ñoo far, bisous bisous bisous. Li loolu.
Benn pël Fuuta moo nekk fii bu sëy ak jëkkëram.
Waa.
Léegi na xale yu góor yi di ko topp. Bu xale bi tourné rek, gaay yi di ko topp, buy yéeg escalier ñuy dóor taadam yi, ñenn ñi di indi xaalis naan yor naa 100 000, ñëwal nga may mu benn Yow daal xale bi sonn sonn ci biir kër gi. Ma ne woon naa la woo ba xam di nga ñu may di nga ñu jox solution ci loolu.
Pardon? Ban solution laa ci am yow xarit nag? Waaye yéen nag
Jabar jàmbur ndax ñu bàyyi ko.
Yow lu la ci yow?
Sama dëkkandoor la, sama jabar la, man lañ jox njëkk bi.
Kon lijjanti ko. Comme moom amul gémmañ kay, dañoo ñaw gémmañam. Yow lijjanti ko parce que apparemment yaay pëlipa nga jéegu ñay. Lijjanti ko.
Waa bés man yow laa yaakaar moo tax ma ñëw ci yow
Ma ne de delloo naa la yaakaar bi ne ndax yaa fa ne xarit newal yow nekkal ñu fa yow nekkal ma fa. Xam nga man damaa sori, yow nekkal ma fa. Lijjanti ko.
Waa ni ma fa nekkee kay laa xamut moo tax ma ne xaaral ma woo la ndax nga jox ñu solution.
Waa solution nga bëgg, ma ne la faj ko xarit, solution mënul weesu lii wala. Nee nga kële dañuy te yow yaay njëkk bi, yaa gën a yelloo faj affaire yi nag xarit, yaa gën a yelloo faj ndax man maa ngi ba France.
Fajee di boobu tey.
Ah allo.
Oui.
Waa nga ne?
Ma ne dama xamut nu ma koy fajee nag moo tax ma woo la pour nga jox ñu solution.
Xanaa nga taxaw defante ka ak ñoom. Ku ci tàppate ay taatam rek saaga ko ay ndey, saaga ko ay baay. Ku taxaw wax la dara nga xeex ak moom ba mu saf. Bu ci bañ demante police. Sa njëkke la nag yow tamit il faut nga réagir. Sa njëkke la foog nga def dara. Defal dara xarit moom mënul wax ndeysaan daal ci nit.
Parce que
Défendre ko, défendre ko. Xoolal fu yow toogal ci kii bi rek di leen xaar ak sa mbolde. Ku tàppate ay taatam rek xoolal saaga ko ay ndey ba mu tooy teg ci bàyyi te bul insister si ndey bi, insister si baay bi. Waaw, saagal baay yi ba nga xam ne lii dëgg la. Ku ci ne piip rek xoolal nga xaañ ko mbolde bi ba pare toogee na la di xaar nag lu ñëwagul. Ñoom ñëpp nag bul baal kenn.
Bés ndeysaan jëkkër ji dafa sedd ba bëgg a dee.
Ndeysaan moo tax nag yaa ko war a faj nag yow yaay njëkk. Man de bu nekkoon sama njëkkee kon xoolal déplacement latéral laay def France ba Sénégal, ragaluma loolu, ma ñëw faj ko dellu si waat. Waaye comme yow yaay njëkke bi, astuce boobu laa la jox. Xam nga danga maa wóolu nag moo tax nga yéeg sama live, moo tax astuce bu baax baay boobu yow réglé ko léegi mun léegi ñu réglé. Dafa li ma la wax.
Waaw, baax na.
Waa kay jërëjëf. Bu ngeen déggee ne am na koo xam ne fàtte naa ko laaj ban quartier la nekk, am na koo xam ne tel quartier ndulli nañ ko bañ koy toggale xewal rek, xamal ne moom mii la. Waaw, parce que lii mooy diis te yen woo. Moom mu ngi marié xale góoru doomeraame yooyu di tàpp ay xàppataatam. Yow ku la ne loolu moom nekkul di ci sàcc plaisir. Xale bu jigéen bu ne léegi foo romb ñu tàpp say xàppataat nga ne nemm ne néew bu ñu daakaande. Yow léegi yow yaay pëlipa nga comme sa njëkke la, demal nga dóor leen xarit, saaga leen ba ñu tooy, buñ ne pip nga dóor leen ba ñu nooy. Kay ñu xool yow bu subaa bu ñu boo gisatee ñaar ñuy xeex sax foofu yëpp danga fay daw. Wax kay man bëgguma ko seytaane, n'importe quoi. Xam ngeen ne du ngeen xeex seen xeex, xeexu jàmbur ngeen di xeex rek na neex. Allo.
Allo.
Waa.
Allo.
Oui, la diva moo gaaw de. Oui ma chérie.
Man daal dama am benn kaar.
Waa balaa ngay kaa doo nuyoo yow tamit. Ah, xam naa ne yàqamte ngeen kaa de. Allo rek ne damaa am kaa doo nuyoo.
Nee naa la maa des ci ça va.
Ah, dégguma ko woon, man tam weeru baraxlu laa judd. Ça va bien, alhamdulilah.
Yow tamit dangaa ëppal nag. Yaa ngi si jàmm baax.
Wuy ma fii laay jaar bloqué la. Yëg nga lii.
Bu ma bloqué, bu ma bloqué, sa xarit laa, dama laa andi lu ma soxal.
Dama lay bloqué.
Bu ma bloqué.
Non, je te bloque.
Waa xoolal. Man daal dañoo nekk fii ci kër gi ak suñu tata. Sama magu papa mooy jëkkëram.
Waaw.
Mais may bés kii daal siis na, bon na, du togg du yàq nag, surtout loolu. Te jëkkër ji dafa am xaalis, su ma la envoyé woon photo ku am xaalis ci dëkk bi.
Waaw, looy déedéet déedéet, looy xaar pour envoyer? Ah.
Ah déedéet, bàyyi noonu rek.
Déjà dama bloqué woon sax, dama doon xaar appel bi jeex rek ma continuer blocage yi parce que Wàcca sa kaa neexul parce que joxe woo détail si suuf. Bloqué naa la, dama caaxaanaale ba bloqué la. Woowaat ma ak beneen numéro. Allo.